Ñu jàpp yóbbuwaat ca régie beneen vidéo Cheikh Omar Diagne, kàddu yi mu yëkkati woon, nee na nag delluwu ci, nee na assumé naa li ma waxoon muy imam Alioune Badara Ndao dañ ko rey. Loolu nag xëy na moo leen jural moom ak Karim ñu téye leen. Ñu dem seeti vidéo te dellu si waat.
Non, lii du substitution. Sénégal bi yëpp, man dama bokk suñu gëm, dañoo rey imam Ndao, loolu laa gëm. Lii laa wax fépp, ku ñu rey la, dañ ko rey. Léegi nag nan lañ ko reyee ak nan lañ def ba rek, loolu laa xamul. Moo tax ma doon ñaan famille ñu def autopsie pour dimbali waat ñun ñii, ñeneen ñi nga xam ne ñun ñuy jàpp ñu tëj, ndax sinon ñun ñëpp dañu def ñu ko def. Nañ ñu tëj, dañu dugal ay poison, dañu defal ay produits, ñuy génn 2 ans, 3 ans après, ñun ñëpp ñuy dee comme ay weñ. La fin des combattants de ce pays ne doit pas être la mort. La mort du yoon si dëkk bi nga xam ne dëkk bu sérieux la. Waaye rey bi moom, wax dëgg Yàlla, amuñ si muskila. Man lii je le tiens de imam ci boppam bi nga xam ne wax na ma yu bëri yoo xam ne ay laser ñu ko doon teg jamono bu nekkee prison, ñu koy isolé di ko def mbir yoo xam ne ba mu génnee léegi ni yaramam neexatul. Dem na ci médecin, ñu xool ko ne ko yéemu nañ lu tax ngay dox ba tey, ndax sa yaram dara baaxul ci. Donc lii li may wax ni lu yàgg la, peut-être léegi làqu na, mën naa ko wax, waaye lii dañ ko xam bu yàgg. Coow nag mooy man je me sens sax coupable. Dama jàpp ñun ñëpp dañoo setaan imam. Dañoo waroon bu mu génnee, dañoo waroon jéem a jël imam, dem jéem a xool lu ñu def ci moom, lu ñu ko seetee ak lu ñu ko saytoo. On dit pas que diw moo rey imam, on dit pas que diw a ko rey, ndax loolu Yàlla moo ko xam. Du ñu wax li nga xam ñun xamuñu ko. Suñu culture ak suñu éducation may ñuy wax lu ñu xamul. Donc mun ñu ignorer jàngale yoon ci Yàlla Insa ak jàngale yoon ci Yàlla Muhammad ci defar dëkk bi nga xam ne ils sont 100% de croyants dans ce pays. Donc lii mooy le débat qu'on pose, et c'est un débat bi nga xam ne de paradigme bi nga xam ne ñu ngi siy xaar ay réponses, mais pas ay intimidation. Mënuñ ñu xuuxal, mënuñ ñu tiital, nous avons pas peur. Wax dëgg Yàlla, joxe nañ suñu bakkan yi addiya, yàgg na. Li imam Ndao dund, ñun xam nañ ñu dund lu mel noonu. Moo tax nous sommes déjà préparés, macha Allah.
Nous sommes déjà préparés, loolu la Cheikh Omar Diagne wax. Moom nag Assane, bu ñu sukkandikoo ci lii, daf mel ni dafa confirmer la mu waxoon, waaye ba léegi joxuñu ni diw sàngama ko rey, état rey wala kii rey wala médecin rey, waaye dafa wax ne daal dañ ko rey ndax am na yu mu doon wéyaale ci yaramam yoo xam ne xamoon ni lii mënta dund lu yàgg. Ndax bu dee ci kàddu yi lañ sukkandiku, waroon nañ koo jàpp moom ak Karim.
Waaw, jërëjëf Sohaibou. Xam nga mbirum imaam Alioune Badara, Yàlla dogal na ñu téye ko. Bañ ko téye, Yàlla dogal na ñu ko téye woon amuñu ndam.
Waaw.
La daloon sunu mag ña.
Waaw.
Dal na ko. Te bi mu génne ci porte bu mag bi la génne.
Waaw, grande porte.
Voilà, te bi mu génnee dafa continuer combat am.
Waaw.
Ci fulla, fayda, ngor, dignité ak diine. Dara jotu ko. Mu taxaw wax ni wér naa péng, dara jotu ma, maa ngi nelaw bu baax, maa ngi lekk ba regg, maa ngi naan ba màndi.
Non, mais imam wax na lii.
Imaam moom lii ma wax laa moo ko wax.
Waaw, mais dama ne imam nee na mi ngi doon wéyal ay feebar. Imam wax na ko.
Waaw, lii ma wax it wax na ko.
Waaw.
Wax na ko fii si Walfadjri. Si koor gi rek.
Ni wér na.
Wér naa, dara métti ma, maa ngi lekk bu baax, maa ngi nelaw bu baax.
Ok.
Voilà. Léegi nag ak njabootu imaam Alioune Badara Ndao wala ñi ko jege woon, déggoo si kenn wax ni nanga ma ko rey, lu dul Yàlla mi nga xamante ni moo ko rey. Ndax xam nañ sabab ba fa ko Yàlla jaarale, ñoom xam nañ ko.
Ñan ci?
Ak ay mbokkam.
Xam nañ ko ñoom.
Xam nañ sabab bi. Moo taxit xam nañ ni lii Yàllaa ko dogal, lu wér la. Mais ñun ñi nga xamante ni xamuñu nag, ñoo naan dañ koo rey te mënuñoo indi preuve li ko rey, lu dul Yàlla mënuñu koo indi. Kon nag il faut que ñu dellu siwaat ñun suñu xel, di waxtaanee ak sunu ngeganaay, xam lu ñu war a wax ak lu ñu warut a wax. Waaw, waaye daal en tout cas ñu ngi koy ñaanal moom mii di Cheikh Omar ak Karim. Yal nañ leen bàyyiwaat ñu delluwaat ci seeni kër.
Amiin.
Ci seenu njaboot. Waaye am na combat yoo xamante ni boo ko dee manee dafa am noo war a doxee. Ndax affaire yi bala nga see wax yu mel ni lu tel ne bakkan, da ngaa war a dajale ay preuve yu wóor. Bu fekkee sax ki la ko wax nelaw na, su boobaa yoon mayatu la nga wax ko. Ndax nelaw na, nekkatu fi, mënatoo indi preuve bi wala arrêté woo ko.
D'accord.
Mais ginnaaw famille ñi nga xamante ni ñoo ko jege, ay doomam, ay léppam ñi ngi fi. Ñi sës si moom ñëpp, ñi ma si dégg sax, man am na imaam ma si dégg mu ni ndogaluk sunu borom la ak war a dem dem. Te nangu nañ ko. Wax dëgg Yàlla, keneen ku taxaw naan diwa ko rey, diwa ko rey, yaa ngi tooñ.
Yaa ngi tooñ. Diop Samba nee na soo bu lu tax Assane compliqué.
Moo ma jaaxal, man mi sax xamuma lu tax.
Ay ca mi ngi noonu. Alaaji, noo jàngatee discours Diagne bi? Ndax lii bu dee lii la jaroon na téye?
Waaw, man nag loolu laa bi sànq bi élément bi di daw, loolu laa wax, dama ne waaw. Ah, kii de li mu wax, Cheikh Oumar de li mu wax de, wax dëgg fa Yàlla. Wax la joo xamante ni bii bañ na ko ba leeral ne waxut ni diwa Diwa ko rey wala nii lañ ko reyee.
diwa ko rey wala nii lañ ko reyee.
Loolu la mujjee, waaw.
Waaw, mais wax na ko.
Waaw, li mu njëkkee.
Waaw, yaa ngi dégg. Léegi tamit bu ne imaam dañ ko rey, man de bu doon man bu demee ba yegg mu ne ah, malakul mawt ko rey.
Yàllaay rey.
Mais si journal yi moom, si journal yi li ma ko doon journal yi li ñu wax tey suba, ñoom ñëpp nee nañ Cheikh Omar nee na da doon joxe exemple, xuma ku nelawi fan, mais waxut ni
Parce que li mu wax
Ma ne journal, bàyyil ma journal yooyu. wuy ma wuy ma Bàyyil journal yooyu.
Yëpp nee nañ Cheikh Omar nee na daa joxe exemple.
Journal yooyu ñoo xëyoon daan Imam Alioune Badara Ndao fekk nañ ay këram ay satellite ak alal ju baree baree bare. Bàyyil journal yooyu.
Waaw.
Mais
xam nga
Journal yooyu moom, Assane, ñoo la fi tuumaaloon yow mii ni da nga doon wut bës ci li nga doon wax, journal yooyu.
Journal yi moom dañuy wax lu dëgg.
Waaw, kon nag journal yooyu moytu leen.
Waaw, xam nga.
Waaw.
Léegi loolu nga xamante ni bi mooy li am. Léegi nag bu fekkente ne nii mu waxee. Léegi nag ñu tëb ne la kaay, man damaa jàpp ni rek dañ leen a woo pour laaj leen ne leen ah, parce que bu fekkee ne dañu nekk ci am réew.
Laaj ba ci garde à vue.
Waaw, non, peut-être xam naa dañ leen di déglu. Xam naa li ñuy déglu dañoo am gu satisfaction, mais damaa jàpp ni lii moom kenn waru cee téye nit. Waaye tamit xam nga Sénégal moom da ngay jàpp lu bari ne kenn mënuñu cee téye nit.
Waaw.
Far ñu téye ci nit.
Dëgg la.
Parce que Assane mi bañ koy téye, Kenn xalaatutoon ni lu mel noonu war nañ cee mën a téye nit.
Waaw.
Waaye téye nañ ko ci. Booy bi doon revue de presse barki Dembo Ndiaye, di comédie, di def humour. Lu mel noonu kenn mës a jàpp ni war nañ cee mën a téye nit. Waaye ku ree, réew moo xam ne boo reewee tamit ñu téye la.
Waaw, dëgg Ah voilà.
Ñu ne dafa ree. Waaw, parce que dañ ne lu naqari kii neex na ñu mu daal di def ree. Ñu téye la.
Ñu téye la.
Bu boobaa tamit da nga naan ah, réew mi nag léegi bul ne léegi lii kenn mënu cee téye nit. Mais en tout cas jàpp naa ni li ñu wax noonu sax lenn la pour ñu jéem a gëstu xool ba xam ndax li ñu wax dañ cee am yeneen i preuve wala leneen loo xamante ni waxtaan, parce que Ku ci ne am na ci ñoo xamante imaam daan na waxtaan ak ñoom, am na ñu leen di expliquer.
Waaw. Même nee na imaam am na yu mu ko waxoon ci dundam.
Peut-être am na yeneen yoo xamante ni bii mën na judduwaat tamit ci mbir mi. Waaw, mais jàpp naa ni daal lii wax dëgg fa Yàlla, kenn warul mën a téye nit ci lii nga xam ni moom la Cheikh Oumar Diagne expliqué.
D'accord. Léegi yaa ngi doon wax sànq ci rajo bi, est-ce que kon jotul muy nga ni ki ni janaxa ko matt dañ ko war a woo?
Ah waaw,
ki ni itamit jaana jaan nangam Dañ ko war a woo.
Waaw. Am na ku ma dégg tey muy wax ne jaan moo ko matt.
Waaw, kenn jinax.
Dégg nañ tamit ku ne jinax. Comme ñooñu ñëpp am na luñ ci xam, ñooñu it war nañ leen a déglu.
Ah waaw.
Ñu xool seen wax jooju ndax mbir yi foofu la mujj wala déet. Boo defee mu leer ci bopp sénégalais yi.
Ñu xam ne.
Sénégalais yi xam ni kat ah, la ñu yaakaaroon kat demeewu ni. Nii la demee dëgg-dëgg. Bu ko defee mu leer ci bopp sénégalais yi, parce que tamit bu ñu nekkee ci am réew, mbir xew am ñu gisee nii, ñii gisee na le, dafa nit ñi dañoo soxla nag pour am ci loo xamante ni bii lu leer la. Loolu lan la, fan lañ koy jëlee nag? Ñoom ñi ñoom ñoo ñu ko mën a jox. Donc ki ne jinax war nañ ko woo.
D'accord.
Mu wax ñu jinax jan la ak ban façon jinax la.
Waaw.
Leeral jinax Ñu xool jaan jooju ban jaan la ak jaanu lan la ak tamit fu mu ko déggee koo ko wax.
Ak jinax kañ la daan màttaate.
Yooyu yëpp ay mbir la pour ñu leeralal ñu yëf yi.